أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العظيم. Tabarakallahu, Xaaj Njaga. Saar bi li ci gën a yéeme, Yàlla feeñal na ci ñeenti yonent. Te yonent yooyu dañoo bokk ci ulul azm. Ibrahim daal moo ci ñëwul. Waaye ànd ak loolu yépp, Xaaj Njaga, maa ngi massawu ki nga xamante ne deele na wala mu ñàkkale. Di ci jiital sama bopp. Waaye di la fàttali loo xamante ne boo ko déggee rek dana la tax a fàtte sa naxar. Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla faat na juróom benni doomam. Te moom yaa ngi koy wax sa ibbee gi léegi ne lu mu bind lu ne, Seyduna Muhammad moo ko gënal, moo ko gënal.
ji moom a tax.
Waaye ànd ak loolu yëpp, Seyduna Omar bun Xattaab a ngi nii, moo la gën, yow mi may déglu, gën ma man miy wax, gën ñi nga xamante ne ñëwaguñ. Ndax ginnaaw yonent yi, ñeent yi yonent bi lim na leen ne ñoo gën ci saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy Seydina Abu Bakr, Umar bun Xattaab, Ali, Uthman. Yonent bi nag lim na 10 saxaaba ne leen aljana lañ jëm. Talxatu, Saadu, Saïd, Zubayr, Abdurahman Ibnu Awf. Noonu la koy limee ba mu mat 10 saxaaba ne leen yéen aljana ngeen jëm. Lu dul 10 yi yonent bi lim, ku ci tudd, ku ñu tudd sa tur rek yaa ci bëgg boole sa bopp. Waaye yonent bi lim na ñamuy lim ba pare. Waaye ànd ak loolu yëpp, ñun yonent bi nag ku mu xës ba lim sa aljana leer na. Waaye ñun ñii ñëpp ci làmbatu rek lañ nekk. Amul kenn koo xamante ne sa aljana leer na. Waaye ñuy bàyyiloo xel ñi nga xamante ne ñoo nekkee tabarakallahu ci waxukaay bi, ne yow mi nga xamante ne yow yaay jàngale, bul xool li neex nit ki bay jël di dugalaate aljanna ak di dugal safara, ndax mbirum aljanna ak safara kooku mbiru Yàlla la. Kon Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lim na 10 saxaaba ne ñoom ñii kat aljanna lañ jëm, waaye ku dul ñoom yaakaar rek lañ am ci yow ak koo mën a doon. Ba pare ma fàttali na yow miy déglu ne kenn ci ñoom duggugul aljanna. Ñépp a ngi salle d'attente toog di xaar. Salle d'attente nag dafa di loo xamante ne moom la ñuy tuddee barzaq. Barzaq mooy boo génnee àdduna, ñu laaj la juróomi question yi, muy kuy sa, fuy sa, luy sa, kuy sa borom, luy sa téere, fuy sa xibla. Buñ la ko laajee ba nga tontu ci ba pare, pare nañ ci yow. Noonu ngay tëddaatee ba ñuy wol bufte gi, nga war a wuy ji sa borom.
Bu ñu xasee yee daal ba laaj la.
Waaw.
Ñetti laaj yi.
Ñetti laaj yi.
Boo xasee tëdd, boo jógaatee yowmal xiyaama la.
Ñeenti laaj la.
Ñeenti laaj yi, waaw. Boo jógaatee yowmal xiyaama la.
Kuy sa, fuy sa, luy sa. Kuy sa borom, luy sa téere, fuy sa xibla, lan mooy sa diine. Kon yooyu ñu bàyyi ko xel. Noonu ngay tëddaatee ba bés penc nag, ñu war a dekkel jaami, jox ku ci nekk sa téere. Ñeenti ñii nag, kenn rek moo ci deewewul ci jaasi, muy Abubakrin Siddiq.
Ci jaasi la maanaam ku ñuy tuddee Umar bun Xattaab ci jaasi la génnee àdduna. Usmaan noonu ci jaasi la génnee àdduna.
Seydina Ali.
Alioune ci jaasi la génnee àdduna. Waaye Abubakarin Siddiq kese moo génnewul àdduna ci jaasi.
Ndeysaan.
Kon wane ne ñii nag dañoo faatu te ñoo gën ci mbindeef Yàlla yi gannaaw yonent yi. Kon yow mi deele, boo xoolee ci ñii rek di nga fer sa rongoñ. Te bàyyil xel ne yow mi deele sax, la nga ñàkk moomu loo ko. Ki la ko joxoon moo ko jël. Te yow mi nga xamante ne yaa ñàkk sax, moom moo la moom. Te di fa mu jaar dañ fa jaar. Xam nga njaga, li tax nit bu deewee jooy yi bare, mooy da ngay jooy sa bopp.
Da ngay jooy sa bopp.
Wane ne yow kii ñu jaarale fii, Faaw danga fa jaar.
faaw di nga fi jaar. Wallaahi.
Ak foo mën a dugg. Aynama takunu la wax. Yudrikkumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada.
Wallaahi.
Kon pexe amul. Kon su ko defee, xaaj njaga, daa mel ni gaa yi yónni nañ ñu yàkkamti ñu ñëw ci suratu Tiin.
Bismillah.
Borom bi subhanahu wa taala di wax ne wattiini, Yàllaa ngi giiñ ci li ñuy tuddee figg. Am ñu wax ne figg daal lekk la bu neex boo xamante ne arab yi dañ ko bëggoon. Ñii ne wattiini, Yàllaa ngi giiñ ci jàkkay Seyduna Nuux. Kon Seyduna Nuux ñëw na. Wa zeytuuni, ñi wax ne Yàlla mi ngi giiñ ci baytil muqaddas mi yonent Yàlla Isa nekkoon. Waaye tamit kon Seydina Isa ñëw na. Mu ne wa tuuri siniin. Tuuri siniin nag, ñu ne Yàllaa ngi giiñ ci doj ba nga xamante ne fa la yonent Yàlla Muusa taxawoon doon wax ak borom bi.
Tuuru Sina.
Waaye ànd ak loolu yépp, Yàlla xoolal la mu berale Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi
Mu ne wa haada al baladi lamin.
Est-ce que
Mu ne bii la dëkk de, def nañ ci sécurité ak garantie grâce à yow Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon yonent bi kenn du moom. Màkk ni mu mel, jëmm ma tax. Fekk ne ndeysaan lañ doon fañ doon jaar ak Ibrahim ak Ismail, seen xissa yu gudd yi. Loolu yëpp dañ doon waajal Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla ne laqad xalaqna linsaana, moo bind xeetu doomu aadama yi, fii axsani taqwimin, ci gën jee rafet bind. Xam nga njaga, xolal ni la Yàlla binde. Sa bët yi ne ñoŋ ca kaw, sa nopp yi, bakken yi, gémmin bi, da ngay gis ne bu ci débordé rek nga xam ne fa mu teg rek mooy place am.
Xam nga bu Yàlla jëloon bakkan teg ko ci kaw jë, wala mu jël gémmiñ teg ko ci jë, loolu doo neex a xool.
Subhanallah.
Xam nga, mais bu ko organiser benn bu ne fa mu teg mu teg ko fa.
Non njaga, gis nga loolu sax day sori, mais bu Yàlla jëloon bopp bi mu féete ci tànk yi, Bopp yi féete ca kaw.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Loolu toogal di ci xalaat tombeeg ma pare firim. Borom bi subhanahu wa taala ne summa, topp nag, radadnaahu, mu dellu, asfala saafilina, gën jaa suufe, aji suufe. Suufe nag ñaar nga koy firee. Bi ci njëkk, am na ñoo xamante ne Yàlla defal na leen jëmmi nit, ñu amee xelu nit, waaye ñu def seen bopp daanaka bàyyi ma ba raw bàyyi ma. Bi ko ñaareel, am ñu ne ku ñuy tuddee Ibnu Abbas dafa ne dafa toll ci xare, gis jullit yu, maanaam magu jullit ñi, ni ñu màggetee ak ba ñu amee woon kartan, niñ daan jaamoo Yàlla, mu xool leen mu mel ni dañoo ñaaw ci waxin ak fi leen Yàlla jaarale woon, taar gi ñu amoon, ñu dem ba jëmal mag, seen xar kanam yi, seen lex yi ras, seen bët yi gis ga neexul, dox ga neexatul. Moom mu posé question ne ndax moom ni seen doole wàññeekoo noonu ba mënatuñoo jëf lañ daan jëf ci wàllu naafile, ndax nekkul ne Yàlla noonu lay wàññee seen wàllu tuyaaba? Yàlla ne déedéet nag. Illa alladina, ndake gaa ya nga xamante ne amanu, gëm nañ, wa amilu salihaati, ñuy jëf-jëf yu sàlliya, fa lahumu, aji nekkale di leen ñeel nag, ajrun, payoor, xayru mamnuuni, bu dul dagg mukk. Lañ leen doon fay dem moom lañ leen fay tay. Loo dugg nag dégg ci ancien ba mu des imam.
Wallahi.
Ancien ministre, ancien président, ancien chef de quartier, ancien, waaye ancien imam doo ko dégg mukk.
Déedéet.
Ancien jàngkatu alquran, ancien liqaamkat.
Doo ko dégg.
Yàlla amul ancien. Moo tax alquran boo ko jàppee te mu nga gëm ko, doo ancien mukk.
Yàlla ne fa maa yukadibuka, lan moo leen dal nag ba ñuy weddi, baadu bi diini, gannaaw bés pénc. Alaysa allahu bi ahkamil xaakimin. Xanaa ñoom dañu fàtte ne Yàlla moo dàq àtte ci àttekat yi.
Bale. Wallaahi.
Boo waxul bale rek dangaa soxor.
Wallaahi bale.
Dëgg la de.
Wallaahi.
Bu yowmal qiyaama yi nag, képp ku àtte fii ci kaw suuf, la nga àtte woon Yàlla dana la ko saxal bés pénc nga àttewaat ko.
Allahu akbar.
Kon ñiy àtte, xoolal leen àdduna jaral. Man danay faral di wax ne Seydina Ousmane, lu ne yonent bi nettali na ko xissa bu ne, waaye Seydina Ousmane du jooy. Waaye moom saay bu rombee ci almeer yi dafay jooy jooy yu metti.
Ndeysaan.
Ñu laaj ko: Seydina Ousmane, sa jooy yi lan la? Te yonent bi li muy toog di wax yépp, mu ne damaa gis ne yonent bi da daan wax naan cey ñetti fanu bàmmeel bay yëngal bopp bi. Ma xam ne moom waxam seddul te doon na koo xamante ne du waxee ci teyu bakkenam. Yooyu nag doon ci man kumpa moo ma jural jooy yu rëy yi.
Est-ce que
Kon attekat bi nga xamante ne nag dafay atte ngir àdduna wala ngir maanaam koo xamante ne daf kaa jël jiital ko mu def mu nekkee di dëngee di maanaam di jalgati mbiru Yàlla yi, kooku ndax du xalaat ñetti fanu bàmmeel?
Jël naa xalaat de.
Beneen bi mooy ku ñuy tuddee Seydina Abubakar Siddiq. Yonent bi woo ko, woon na ko ba mu ñëw, mu nekk: kaay ma wax la, juróom a ngi nii jar na di xalaat de. Mu ne ko yonent bi gaawee ma, ku yaatu xol la. Mu ne ko dee ak wextanu dee, bàmmeel ak lëndamaayam, munkir ak nakkir war laa dikkal ci seen ñàngaay ci sa biir bàmmeel, nga war a dekki bés penc, ñu war laa jox sa téere, wa nga war a jéggi siraat, ci suufu pont ba la ca nekk mooy safara. Abubakar Siddiq dal di toog xalaat lu tolloog ay seconde rek tàmbalee jooy. Mu xalaat ne dee waxtu bi la malakul mawti di jël si. Bañ ko laajee xakkim bi ne ko dañoo bëgg nga misaal ñu dee, dafa mu ne dafa mel ni nga tëdd ngay yëg nelawuloo, am juróomi waxambaane yu yore leen set di fees sa der bi.
Allahu akbar.
Mu ne loolu lu muy metti metti, waxtanu dee moo ko gën a metti. Ñu ne bàmmeel ak lëndëmaayam, yow nga tëddee sa wàllu ndeyjoor, ñu jël suuf dëpp la ko ci sa gannaaw, ci sa kanam, mu féete la kaw féete la suuf, féete la kaw féete la suuf. Waaye ànd ak loolu yépp benn tëraay ngay tëdd. La nga doon def, am na ci ñoo xamante ne àgg nañ ci seen mbon yiñ daan sonal nit ñi di lor seen dëkkandoor, Yàllaa leen di jox, mooy jox ndigal suuf mu tànce leen ba meew bi njëkk nàmp ci seen wayjur Ñu génne.
génn. Allahu akbar.
Kon loolu mooy lëndëmaayu bàmmeel. Munkir ak nakkir war la dikkal seen jëmm. Yàlla yonent bi ne ku sa jëf toll ni mu toll ci mbaax, noonu la seen degré, maanaam xar kanam di yemoo ak sa mbaax ba doo ragal. Waaye ku leen gis koo mën a doon ku nekk da nga jàq te dañ la laaj. Buñ ñëwee nag duñ la fa laaj maanaam noo def ak sa cartable yi nga bàyyi ci àdduna, sa oto, sa kër. Te li la gën a yéeme mooy njaga da ngay tabax R+5, nga dem ba màgget ñu wàccee la première, mënatuloo, nga dem ñu wàccee la ne la kat faaw ñu wàccee ko ci rez-de-chaussée bi parce que paa bi mënatul yéeg ca kaw. Ñu dem ba ci suuf ñu ne nañ ko wàccee sax ci lal bi ndax tànk yi mënatul jóg. Ñu lalal la nag benn meer gàddu.
Ndeysaan.
Kooku mu ngi lay prévenir ne yaa ngi jëm ci bàmmeel.
Wallaahi wallaahi.
Léegi yow kon boo fi nekkee ne man du ma recevoir, boo deewee bëgg nga ku la gunge.
Ku la gunge, wallaahi.
Moo tax ku dul recevoir bu dee kenn waru koo gunge.
Wallaahi wallaahi.
Loolu jar na di bàyyi xel. Léegi ànd ak loolu yépp, munkir bu ñëwee dana dem waaxu ba ci sa bopp ba toog fa. Nakkiir bu ñëwee dana waaxu ba ci sa tànk ba toog fa. Lu ko jiitu ñoom ñaar balaa ñuy ñëw am na benn malaayika bu ñuy tuddee Rahmaan. Moom mooy ñëw ci yow laaj la ne la dama bëgg nga bindal ma lépp loo mus a def ci mbaax. Nga ne ko aw ma big, mu ne la sa baaraam. Nga ne ko aw ma daa, mu ne cappal sa tuflit. Nga ne ko aw ma lu ma bindee, mu ne xottil sa càngaay. Yàlla wax yu la nga bind lépp loo mus a def ci lu baax. Mu ne la wax ma, bindal ma loo mus a def ci lu bon. Nga dal di bind lépp loo xamante ne mus nga ko def ci lu bon, mu lem kayit ba yóbbu. Ne la nag am na ñaar ñuy ñëw te du la jund seen tur. Munkir mooy bëgguma kenn xam nu ma tudd, nakir mooy kenn xamul ni ma tudd. Buñ dugg see nag, kii bu toogee sa bopp, kii toog sa tànk, dinañ jël sa ruux wal ko ba mu ñëw ba ci sa ndigg, nga jug toog. Kay mujj ci bàmmeel bi sax di nga dégg tànkam. Nga naan ko waaw diw, fii nga may bàyyi?
Ndeysaan.
Mu ne la kat pexe amul, pexe amul. Moo tax ñu bëgg nit ki boo ko dencee nga jox ko kàddu yu mujj.
Wane na ko kat dee nga. Ndax ñun ñu ak yow ñoo nekk woon dooroon ca àdduna, waaye tey la sa fan jeex, maanaam sa wërsëg jeex. Maa ngi lay dénk ne kii ñëw, sànni lu ñuy tuddee ragal, nga dese yaakaar ci sa borom. Nga tontu ko lii: bu la laajee kan mooy sa borom, ne ko Yàlla. Kan mooy sa yonente, nga ne ko Seyduna Muhammad. Waaye lan mooy sa diine, nga ne ko diinul Islam. Lan mooy sa téere, nga ne ko Alquran. Yii nag boo ko tontoo, maa ngi lay seedal ne Yàlla dana la teral.
Xam nga sax ñu bëri dañuy suul néew rek bàyyi ko dem. Te may faral di wax ni nit boo ko suulee ba nit ñi wàññeeku rek, ba nit ñi dem, jamono boobu mi ngi dégg kotos kotosu tànk nit ñi dellu. Yow toogal.
Da nga koy jox kàddu gu mu
Toogal wax ak moom, toogal ci bopp bi wax ak moom.
Waaw.
Jamono boobu loo wax mu dégg ko.
Waaw.
Heureusement sama yaay Fatou Gueye, bi ma koy bëgg a defal, laa gis am keneen ku toog jël loxoom teg ci bopp fi tolloog bopp bi.
Ndeysaan.
Ma gis mu koy defal. Ma ne kii moom, ma ne kii xam na li xew.
Dégg na.
Waaw, ma ne kii dégg na.
Waaye nag gars yi nag fu mu nekk nii dañ lay suul ba pare.
Yàkkamtee génn.
Ku dee ñàkk nga. Gars yi di njëkkante kaar yi. Ñii dem ca dëj ba toog, kee ne jottali ma daqaar bi, kii ne pàccalal ma fii li ma.
Wallaahi.
Ñu nekk ca, yow fàtte nañ la sax aji dem ji.
Wallaahi, wallaahi.
Nga nekk fa ñu naan waaw, moom lan la jot a bàyyi ci compte bi?
Wallaahi.
Waaye yére bu mu daan sol moom, jasneer bi su ma ko mënee am.
Wallaahi.
Pourtant takkoon na nag montre bu marron bu rafet.
Allahu akbar.
Waaye oto li gën a yéeme boo deewee, xaaj njaga, oto bi nga xamante ne moom nga daan war ba doo ci dugal ku dul koo fonk, boo deewee ca oto soble lañ lay yóbbu.
Maa la ko wax.
Xaw ma naan ñeme woon nga sedd, xaw ma ñeme woon la woon sedd, waaye daañ la roof ca galaas ya.
Maa la ko wax.
Denc la fa nag, dootoo déggati turu Maxtaar, néew bi rek ngay dégg. Kañ lañ koy waajal?
Wallaahi.
Te loo fa gën a yàgg nag, journée nit ñi yàqu, nuñ la gaawee yóbbu rek la gaa yi di xool.
Waaw, wallaahi.
Kon lii bu dul ku ko dul xalaat, nga nekk fii di jalgati, dangaa yëgul li xew.
Wallaahi.
Nga dem yomal xiyam nag, ñu war la jox sa jëf, sa téere yi jëf. Njaga, xamuloo càmmoñ nga koy jëlee, xamuloo ndeyjoor nga koy jële. Boo ko jëlee sa ndeyjoor nag, da ngay yuuxu, woo sa am di jàmm yi, ne leen wallaay atmina, comme ni ko rappelkat bi di defee ci bag yi. Boo déggee sa tur rek ne wuy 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 atmina, tey sama yaay bég, tey sama papa bég. Noonu nga koy defee yomal xiyam. Boo déggul sa tur nag, nga yuuxu, dal di jàq ne man torox naa, fan laa jëm? Waaye nag la ca gën a yéeme mooy siraat boo koy jéggi. Gaa yi ne nañ dafa sew ba mel ni conxooru fas. Mu ne raglu ba mel ni jaanu ñàngoor boo gaañ.
Te deewul.
Ànd ak loolu yëpp lëndëm ba mel ni guddeeg oxset, muy 3 heures du matin ngay traversé ci àll, amul benn lumière. Mu ne nag nga war koo jéggi. Boo demee ba ci yoon ba nag, boo daan julli di dëpp sa jëw ci suuf, ànd ak loolu yëpp Yàlla daf lay niital yoon bi. Yow mii yéeféer nga daan julli di tappale, bu la nit ñi gisee nga doon naafiq julli, bu la nit ñi gisul doo julli. Boo demee ba yomal xiyaam, Yàlla lay coupé sa leer bi. Nga naan unzuruna naqtabis min nurikum.
Wallaahi.
Ndax du ngeen ñu mosal ci seen leer bi? Waa aljana tontu la ne leen qiila irji'u waraakum faltamisu nuura.
Wallaahi.
Delluwaat leen ci àdduna ngeen sàkku fa leer. Kon julli yéen daan julli, daan joxe azaka, daan sonnal Yàlla, daan def lépp te Yàlla rek tax. Yàlla nee na ñii nag maa ngi leen xaddul préparé leen aljana, te dara nekk sikk newu ci ne danaa leen ko terale.
Barakallah, barakallah yaa oustaz.